Mu ne it boo tiimalee farata mën ngaa jàll teg ca laal ab kaamil wala tari alquran ci saw làmmiñ, ndax tari alquran moom mën naa bañ a ànd akum njàpp, waaye dañ caa sopp am njàpp moo tax, te yow ndegam mën laa jàpp, tiim mooy sa farata. Kon mën nga booy tiimal farata nga yéene ci boo noppee ci farata ji jàll tari alquran mbaa laal ab kaamil mbaa sax wër kaaba. Dafa mel ndaam ñu wax ne nag day fekk wër kaaba ga nekk wërug naafila, waaye bu dee wërug farata moom dañuy jàpp ne tiimal farata du mën a yóbbaale wërug kaaba goo xam ne farata la. Mel ne kon boo tiimalee jullik farata mën ngaa jàll teg ca wërug kaaba goo xam ne naafila la. Lu mu ci mën doon rek moom loolee nga yéene waale ca tiimu farata ba, muy jullik naafila, muy laal kaamil, muy jàngal Alxuraan, muy wër kaaba, lu sës ca farata ja ba noppee dal ko ciy sësale, te fekk bu dellu am waxtu na fekk waxtoom jot. Niki buñ doon boole timis ak gee, nga xam ne gee waxtu wañ koy julli boobu jotagut, kon tiim ba ngay tiim di ca julli gee doo mën a jàll julli ca safa wetar, ndax boo gaawee julli gee ngir boole gi itam faaw nga bàyyi safa wetar moom ba shafaq fàddu, maanaam muxtaarum gee tàmbali, nga door leen a mën a julli. Wa in tayammamta ndem tiim nga li naflin ñeel naafila, fal tujis na nga daganal bi ca tiim ba jami xamaa mboolem la nga xam ne dakar naa tuddoon nanu ko fi rajasi ca rajas wa, illal faridata ndara jullik farata, fa innaha naka moom mu ne a tereef na irdaafuha ak tofalam li xëyriha ñeel ludul moom fii maa ca la nga xam ne shuriha yoona leef na ko. Dane boo tiimalee naafila itam bu la neexee nga jàll tegaat ca geneen naafila, wala nga jàll teg ca tari alquran, mbaa nga tiimal naafila jàll teg ca laal kaamil. Niki yoor yoor jot sa farata nekk tiim, naka nga tiim julli yoor yoor daal jàll laal kaamil, jàll sax jàng ci kaamil ba, mbaa bu fekkee da ngay tari naka nga tiim julli yoor yoor daal jàll rek tari sa làmmiñ, yooyu yëpp mënees na ko. Mën ngaa tiimal sax ak naafila bàyyi ko def geneen naafila gu bokk te googa, door a def gi taxoon ngay tiim. Mu génn ci nag farata, boo xasee tiimal naafila moom ba julli naafila ga doo mën a jàll rek daal di julli farata ca tiim boobee. Tiimal farata kay moo mën a yóbbaale naafila, waaye tiimal naafila moom mënta yóbbaale julli farata. Mel na ci misaal, bu fekkee sa farata mooy tiim, nga tiim nag doon dawalal tisbaar, doo mën a jàll ci tiim boobee nga tiim di dawal dal cee julli faratay tisbaar, déedéet. Man nga nag boo tiimee julli tisbaar jàll nag tiim boobee nga tiimaloon tisbaar moom nga jàll daal naafila ñeenti rakka ci gannaaw tisbaar. Kon nga takk foofu ne tiimal farata kat moo mën a yóbbaale naafila ak yeneen niki laal kaamila yooyu, waaye nag tiimal naafila mënta yóbbaale tiimu farata. Nga seetlu foofu ne ndegam farata moom nga tiimal, faaw rek farata joojee moom ngay mën a julli ca tiim boobee, doo mën a def jeneen farata ju bokk ci jooja door a def farata ji nga xam ne moo la taxoon di tiim. Mel ne bu tisbaar jotoon sa farata nekk tiim, ngay tiim yéenee julli tisbaar, ba nga tiimee ba noppi laata ngay kàbbar fàttaliku ne julli woon suba, xam ne kon suba daa war a jiitu nga teg tisbaar, da ngay wàcc boobu tiim daal tiimaat tiim bu yees julli ca suba, door a tiimaat nag julli tisbaar. Wa man tayammama ku tiim li fardil xatamati ñeel faratay marax, marax jooju gee lañ ci jublu, julli gee, jaasa kon dagan la ñeel ko alwitraani shafa wetar ba adaxaa ci gannaawam. Ifhama na nga dégg bi sharti añ yakkoona ci sartu bu nekkee daali muttasilan di aji jokku bi xayri ta xiirin ci lu yeexe, kama xalaa na mu wéye woon xablu ca bu jëkk. Boo tiimalee julli gee, tiim ba nga tiimal julli gee ga mën ngaa jàll julli ca safaak wetar, du aajow ngay tiimaat ngir safaak wetar, waaye nag dañuy sart ba nga noppee ci gee ga balaa yàgg rek nga daal cay sësale safaak wetar wa.
Bu xasee yàgg ba mu yéex ba ëpp rek moom faaw da ngay tiimaat, waaye doo mën a doyloo tiim nga tiimoon ca geega. Wa in tayammamta ndéem tiim nga wa anta te yow junubun aji amee janaaba nga, fa aw jaboo kon waral nañu ni yëtan yéene min xaa ci janaaba ja xale ko ci yow. Wa in taraktaxaa ndéem bàyyi nga yéene ja la dat tayammum mi fa tiim ba, fal tu'id kon na nga baamu asalaata julli ga duuna waxamin ci lul njuumte. Daa wax ne boo dee tiim nag te fekk na nga amee cangaayul farata nga xam ne ngant rek moo tax ngay tiim, waaye da ngaa waroon a sangu, moo xam ne nga amee janaaba, moo xam day jigéen ju deretam jeex mu war a sangu farata. Kon bu dee tiim day bàyyiwaale xel janaaba ja wala cangaayul farata loolee nga xam ne jeexuk deret jaa ko waral. Waaye bu tiimee rek tiimub kese mel ni ku amewul cangaayul farata, tiim boobu du baax. Faaw rek ne yéenewaale te bàyyiwaale xel janaaba joojee wala cangaayul farata la nga xam ne jeexuk deret ja moo ko waral. Faslun li ab dog la fil xayd ci mbërëk. Kuy wax mbërëk muy reegal wala baaxub jigéen. Wa muddatihi akub diiram, wa maag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bihi ci moom. Li ñuy wax mbërëk wala baax wala reegal te lu Yàlla bind jigéen bu tolloo ci di ko gis, mu di ko gis ba muy weesu waxtoom ko war a gis, bi deret ji génn ci sawukaayam rek noonu nga xam ne wéradi waralu ko, am doom waralu ko, ndax bu ko am doom waralee day tudd dereti wasin, su ko wéradi waralee ñu ne dereti jàngoro la. Waaye ni ko Yàlla bind daal deret ji génn ci moom di génn ci moom ci waxtoom ca tolloo ba mu koy weesu, deret jooju daa bari àtte ci lislaam, muy ci wàlluk jaamu Yàlla, muy ci wàlluk lu mel ne iddawoo yooyu, moo tax ñu koy jàngale ci téere yi. Day wax ci dog bi nag moom lu ci aju ci wàlluk jaamu Yàlla. Wa xuyyadun niswaani way mbërëgi jigéen ña fi taqsiimi ci séddale ga talaasun ñett lañu, ina xottan ndem dellu nga xalal maaloo mi ca lañu xam. Daa tub ci daa in boroomuk tàmbali, maanaam koo xam tey la ko mas a gis, ba adaxaa kook nekk na ci gannaawam, moo taadatun aji baaxoo mooy koo xam ne def na ko defati ko, wa xaamilun ak aji ëmb, tarjoo joj dana yaakaar bi ci ëmb ba al ifaadata njariñ. Dane jigéen ñi gis baax boo ko seetloo ci àtteb jaamu Yàlla rek moom mën nañ koo def ñetti xaaj. Jigéen ji nga xam ne bi yoon la njëkk a gis deret jooju, ak koo xam ne gis na ko gisati ko, ak koo xam ne daa toll ci ëmb nag ba noppi gis ko. Li ci ëpp sax ku ëmb moom du gis reegal, waaye nag mën naa am mu ëmb ba noppi gis ko. Ñett ñooñu daal li ñu bëgg a wax kenn ku ne lu ci àtteem. Wa aksarul xaydi gën jaa yàggi mbërëk li daatil ibtidaa ñeel boroomuk tàmbali, xayun mooy 15 minal ayyaami ci ay fan xindal muqtadaa fa kañuy roy. Koo xam ne bii yoon la njëkk a gis baax mën naa jekki-jekki ne sotee daal di jeex fa saasa, mën naa am itam ab diir bu mat fan ba ñaari fan ba ñett di wéy, waaye daal lu mu yàgg-yàgg moom du ëpp 15 fan. Su amee 15 fan te jeexul rek na xam ne jàngoro la, mu daal di sangu di jullee ko woor aka def yépp mel ne ku gisul baax. Amal lëti daal jigéen ja nga xam ne i'taadat baaxoona bi ci mbërëk min xabli saa ci njëkk lii, fatilka mooy loolee ay li mu ci namm aadatuha baaxam ba xudan na nga jàpp zaaka loolee. Fa in tamaada ndem sax na biha ak moom addamu deret ja, dañu bañ nag bu dee ci ñi gëstu naxwu nga ne fa in it damu ndem deret ja tamaada sax na. Te it li ñu wax léegi ne fa in tamaada ndem sax na du nangu nga jël tamaada jee mujj door cee teg addamu ji ko jiitu. Daa am lu ñuy tolloolee diggante in ak addamu beneen tamaada, waaye loolu nag ñiy gëstu naxwu lay gën a yitteel. Fal tasit na nga yokk salaasat ñett minal ayyaami ci ay fan, laa taxid bul jeng, maalam tujaawis li feeg jéggiwut tilka loolee xam sa tax 15 yow mën ci ay fan, fala zayda kon déet benn ndolleen Yoo tabaru defi ko xalam xonaa ko foofee. Ki nga xam ne moom gis na baax dellu ko gisaat, moo gis na ko gisati ko te tolluwul ci ëmb, kooku day seet fan ña mu daa am deretam jeex ba xam tey jii bu ko amee deretam dana jeexam déet. Su amee fan yooyu mu daal di jeex nam daan jeexe, loola kon leer na nàññi. Su amee nag fan yooya te taxul deretam jeex nag, kon na ci yokk ñetti fan wóorloo ko ba xam. Bu ñetti fan ña jàllee nag te taxul deret ji jeex, na jàpp ne kon jàngoro la. Kooku nag ñaar la, ndax mën naa doon jigéen joo xam ne takk na ne mboolem yoon yim gis baax yépp ñeenti fan lay doon. Kon kooku ñeenti fan rek lay jàpp ci bi yoon. Su ko amee te deretam jeex baax na, su ko amee deretam jeexul nag mu teg ñetti fan muy juróom-ñaar. Su juróom-ñaari fan yi matee nag moom te teewul deret jay génn, mu jàpp ne jàngoro la, daldi sangu di jullee ko woor ak joteeg boroom këram bu ko soobee. Bu dee na koo xam daa wuute, am na yoon yoo xam ne ba mu gisee deret daa doonoon ñetti fan, am boo xam daa doonoon ñeent, am bu mu doonoon juróom, kon day jàpp lim ba gën a bari. Bu tolloo te gis baax day jàpp rek juróom yi gën a bari. Su amee juróom tam jeex loolu baax na, bu amee juróom te deret ji jeexul nag mu yokk ñetti fan mu juróom ñett. Gannaaw ñetti fan yooyu nag moom bu deret ji jeexut it na jàpp ne jàngoro la, daldi sangu tey jullee ko woor ak def yépp. Waaye dañuy jàpp nag ne lu yàgg-yàgg deret jooju mënta ëpp 15 fan. Koo xam ne moom gis na baax gisati ko gisati ko, waaye yoon yépp daa doonoon 15 fan. Su amee 15 ci taxul deret ji jeexit du ci yokk benn fan, day jekki-jekki sangu rek tàmbali jullee ko woor. Koo xam ne itam dafa aada woo am 14 fan door a jeexal bi yoon nag mu am ko te jeexut, da ci yokk benn fan rek mu yem ci 15. Koo xam ne itam dafa baaxoo am 13 fan deretam jeex tey nag mu am ko te jeexut, day yokk rek ñaar, waaye du mën a yokk ñett, ñaar rek lay yokk. Kon jàppal ne kooku nga xam ne gis na ko gisati ko lu yàgg-yàgg gën jaa bari deretam mënta weesu moom 15 fan. Te nee nan la bu fekkee dafa am lum aadawoo loo xam ne àggul ci 15, bu ko amee te jeexut te ci yokk rek ñetti fan, lu may nga xam ne bu ci yokkee ñett mu bëgg a weesu 15, kon da ci yokk lam ca mën a yokk rek tam yem ci 15, ni ñu ko leerale léegi. Ak taruhoo gën jaa bareem muy gën jaa yàggam li xaamilin ñel aji ëmb baax da abin ci gannaaw ñett min ashurin ci ay weer, fahiya mooy 15 yow man ci ay fan, uxsub na nga lim wa naxwuha ak lu mel ni 15. Wa baax da win gannaaw juróom benn min ashurin ci ay weer, xadduhoo limam ba duri xameef na ko kaafan muy 20 minal ayyaami ci ay fan. Li ci ëpp ku ëmb du gis deret jooju, waaye nag man naam Yàlla dogal mu di ko gis. Dañuy seet nag ba xam da koo gis njëkk muy am ñetti weer, wala gannaaw bu mu amee ñetti weer jëm juróom benn, wala gannaaw bu mu amee juróom benn ba ba muy am doom, foofu lay wuutee. Su amee ñetti weer ba noppi door koo gis, la fa dale ba juróom benn weer moom saa yu ko fi gisee rek gën gaa yàggi deret ji du weesu 15 fan ba ci 20. Su demee ba ci 20 te jeexul rek na xam ne jàngoro la, mu daal di sangu tey jullee ko woor. Fa mu amee juróom benn weer itam ba ba muy am doom, bu fi gisee deret jooju lu mu yàgg-yàgg du weesu 20 fan jëm weeru mat sëkk muy fanweeri fan. Su fekkee ne am na weeru mat sëkk te deret ji jeexut, na xam ne kon jàngoro la, muy daal sangu tey jullee kay woor. Mu des nag bim tàmbalee ëmb te amagut ñetti weer daal di koy gis. Foofu nee nañu am na yaari wax, waaye ba ci gën a wóor mooy day jàpp rek aadaam, maanaam su masaa gis baax nam daan tollu rek ca ba mu ëmbagutoon na jàpp noona rek ba tey. Su amee loola te jeexut mu yokk ci ñetti fan, ndegam Fu ñu war a yokkee 3 fan la. Daa am na ñu wax ne dañ koy yemaleeg ba mu amee 3 weer digganteem ak 6 weer, ñu waxoon ne fa gisee deret 15 fan lay doon jëm 20. Waaye wax ji gën a wóor daal mooy day jàpp rek nam aada woo gise deret ba mu ëmbagutoon. Murha digal ko bital fiixin ci ak tàppe li koy tukkam mi la ngir mu matal aada taxaa baaxam ba isan xitaaxu ndem ak dog xasala am na. Bu fekkee ne moom ni ko deret ji dikkale dafa maasiwut, day def li ñuy wax jénnal, tey mu gis deret bu ëllëgee du ko gis, ëllëg mu gis ko, ëllëgaat du ko gis. Kon day wàññi fan yi nga xam ne ci la koy gis te bañ a wàññiwaale fan yi nga xam du ko gis. Su ko defee nag mu wàññi fan yooyu bu tolloog lañ ko waxoon ne ko sa deret noonu la war a toll rek, bu tolloo noonu mu jàpp ne kon deretam war naa jeex. Bu dee fu war a yokke 3 fan mu yokk ko fa, bu dee foo xam ne warta yokk ba tey du yokk dara. Fan yi nga xam ne nag moom du ci gis deret dañ koy jàppee ku laab, dañ koy jàppee koo xam ne tolluwul ci baax, nga xam daa war a sangu ci bis boobu di jullee ko woor ak jotee ko muy séyal bu ko soobee.
Ñi seetlu foofu nag ne buñ ko nee yokkal 3 fan, bu yokkee 3 fan day jàpp ne loola mooy aadaam. Niki bu fekkee da daan am 3 fan jeexal te jeexut ñu ne ko yokk ci ñett, mu yokk ñett mu 6. Léegi nag na jàpp ne aadaam 6 fan la, nekkatul ñett.
Walam tajus daganut salaatu xaaidin jullik aji mbërëk, wala tawaafuha du caageenu ak wër kaabaam, wa massu mushafin ak laalub kaamil xalaa bopp kawe na, wala laxaa déddi ko ñeel aydan ba tey siyaamun koor mutlaxan gum man di doon, ay li mu ci namm fardan kooruk farata aw tatawuan wala kooruk coobarewu ñu koy wax kooru ngàtt nga, fa xaqiqan na nga dëggal. Wala laxaa déddi ko ñeel aydan ba tey duxulul masjidi tàbbi jàkka, maanaam dugg jàkka, wala bi baytiha ak donte ci néegam la wala donte ci këram la, xalal mu'tamadi ci lañu sukkandikoo. Laakin waaye qadaa'u sawmi fayu koor ga baxda tuhuri ci gannaaw laab ga xalayha war na ko, duuna salaatiha ci ludul julleem ga fadri na nga xam. Nee na jigéen bu gisee baax boobu du saña song rek julli, araam na ci moom muy song di julli wala muy wër kaaba. Moo tax jigéen ju toll ci aj wala muy xumra bu gisee deret du mën a wër kaaba, faaw rek mu bàyyi ba deret ji jeex ba mu sangu mu door a mën a wër kaaba. Ba tey jigéen ju gis deret jooju du saña woor genn koor, du kooruk farata niki Ramadaan, du kooruk ngàtt nga muy koor gu mu coobarewu. Du saña laal alquran, moo xam àlluwa jaa moo xam kaamil baa, lu may nag nga xam ne da koy jàng mbaa mu koy jàngale. Jigéen ji toll ci gis baax te fekk muy jàng alquran ngir mokkal mbaa mu di ko jàngale, moom mën nay laal la mu yittewoo ca njàng ma mbaa njàngale ma. Bu deret ja xasee jeex nag laata muy sangu moom du sañ a laalati alquran ja lu may dafa sangu ba noppi. Ba tey jigéen bu gisee baax du sañ a dugg jàkka, dañoo jëlee toog fa waaye romb rek jàll aw ci buntu bee jàll ci bële du ko sañ. Doonte jàkka ja dafa nekk ci biir néegam wala ci biir këram itam du ca sañ a dugg. Su ko defee nag julli yi moom du ca fay genn, waaye koor ga nekkum kooru farata la woon da ko war a fay. Nekki jigéen bu tolloo ci Ramadan ba noppi gis baax ba mu tee koo woor, gannaaw bu Ramadan jeexee ba mu laab day fay koor ga. Wa jaw wasoo daganal nañu qiraatul qur'aani jàng alqur'aan li xaaidin ñeel aji mbërëk maxaafatan nisyaani ngir ragal fàtte. Jigéen nag bu tolloo ci gis deret jooju fekk am lu mokkaloon ci alquran daañu ko may mu di ko tari ndax bala mu ko fëtt, fëtt mooy fàtte, maanaam mokkal gu deñ.
Waaye nag sañu te laal téere ba mbaa àlluwa ja lu may niñ ko waxe woon léegi, fekk muy jàng mbaa muy jàngale. Wala muy jus tëgganut li saw jihaa ñeel jëkkëram ja an yatta amu laal farjan ab sawukaay laxaa ñeel ko xamdan ci ak tey aw xataan wala ci njuumte sawaan ñi way yemoo. Wala lahu déet di ko ñeel daal maa la nga xam ne bay na surratin nekk na diggante jumbax laxaa ñeel jigéen ja wa rukbatin ak bëti woom xataa tutimma ba ba muy matal xus laxaa cangaayam la. Jigéen nag bu tolloo ci gis deret jooju ka muy séel daa war a ormaal la tàmbalee cumbax ba ba ci bëti woom ba bañ koo laal. Dëgg la sax la araam dëgg-dëgg mooy jotee moom ci sawukaay, waaye dañuy bañ bu laalee diggante boobu loolu yóbbu ko ci lu araam la, mooy yóbbu ko joteeg moom ci sawukaay. Kon ku soxnaam toll ci gis deret jooju ba ba muy jeex ba ba muy sangu na ormaal la tàmbalee ci jumbax ba ba ci bëti woom nga xam ne buy tëdd ak moom itam soxna si day jël lu tal yeewe ko li tàmbalee jumbax ba ci bëti woom. Bu ko defee nag fa des ci yaram woo mën nañ caa jote te bañ a laalante ci diggante boobu. Faslu li ab dog la fi nifaasi ci dereti wasin wa maag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bi ci moom. Dereti wasin mooy deret joo xam ne am doom moo ko waral. Moom it daa am àtte ne àtte mbërëg mee muy reegal moo tax mu di ko tudd. Nifaasun wasin xadd badaa moom feeñ na kal xaydi mi ngi mel ne ki mbërëg filman ay ca tere ga ak saruhoo gën jaa yàggam xoddi da limeef na ko sittiina muy 60 yow man ci ay fan. Tu umaru def na ko digal bil xusli ci cangaay la maxa salaati ànd ak julli ga in baana ndem feeñ na in xitaaxun ak dog xablaxaa ci njëkk 60 fan yi kama zokki na niki miineef ko. Suma isa xaa wadaxaa topp ndéem delsi na ci moom addamu deret ja wakaanata nekk baynahuma seen diggante yajibu 15 aw aksaru mbaalu ko ëpp baana lool feeñ na. Fattaani kon aji ñaareel ji min huma ci ñoom ñaar yakkoonu dana nekk xaydan di mbërëk mu tànn fan mu di muñ sos xindal faqihi fa aji dégg ja fiq aydan ba tey. Wa in yekku ndeem dafa nekk baynahuma seen diggante duuna yajibin lu yées 15 yow mën ci ay fan fa dammuhoo kon ak tàppeem maanaam ak booleem lil awwali jëm ci aji jëkk ja yajibu dana war. Tuma ida nazarta topp ndeem seet nga fil xiyaas ci xiyaas wajattaxoo nga fekk ko mu tammiman nifaasi muy aji mottali wasin wa. Dafa wax ne dereti wasin mook dereti mbërëg ñoo bokk lu ñuy aaye, niki julleeg woor ak wër kaabaak laal Alxuraan ak yépp rek ñoo ko bokkle. Mën naa gaaw lool nag mu am doom deret ji na soteet daal di jeex fa saasa, waaye mën naa yàgg ak moom nag ba ci 60 fan mat yaari weer sëkk door a jeex. Bu amee nag 60 fan ci taxul mu jeex na jàpp ne jàngoro la, daal di sangu di jullee ko woor, bu ko soobee itam jotee ka muy séyal. Saa yu deret ji jeexee rek nag na sangu jàpp ne laab na. Su deret ji dellusiwaatee te nga xam ne mbirum jénnal lay def, na nga waxoon ca mbërëg muy jénnal tey mu dikk tey mu bañ a dikk, kon bis yi nga xam ne deret ji du ci ñëw tey jàppe boppam ku laab sangu di jullee koy woor. Fan yi nga xam ne lay gis deret ji nag moom mu jàpp ne daa amee dereti wasin du ca saña julli mbaa woor mbaa dara ci yooyu. Bu deret ja tegaloo di génn di génn ba yàgg mu jekki-jekki mel ne lu jeex, naka mu sangu nag ba tegaat cay fan deret ja dellusi, kon dañuy seet fa nga xam ne fa la jeexe woon ak fa la dellusee ba xam diggante boobu ñaata fan la. Su fekkee diggante bi matut 15 fan ñu jàpp ne dereti wasin joojee moo jeexutoon, lii ca la bokk. Bu fekkee seen diggante nag mooy fa ju jëkk ji jeexe woon ak fii mu dellusee mat na 15 fan mbaa mu ëpp ko, dañuy jàpp ne kon dereti wasin wa foofa la yemoon. Lii mu gis léegi dereti baax la, maanaam reegal la, mbërëg la, jotewut ak dereti wasin ja Dara dara. Noonu rek mooy takk-takk bi. Saa yu toppee deret wasinam daal bañ ne jeex na, ñu tegaat say fan mu dellusiwaat. Bu fekkee diggante ba mat na 15 fan, te loolu mooy gën jaa néewi laab, nga xam ne kon fa mu jeexe woon ak fa mu dellusee mat na 15 fan mbaa mopp ko, ñu jàpp ne kon deret ji mujj saat moom reegal la, maanaam baax la, bokkut ak deret ci wasin ja. Su fekkee diggante bi nag matul 15 fan, ñu jàpp ne dereti wasin ja moo jeexutoon, ji feeñ da koy mottali. Faslu li ab dog la fi maarifatil awqaati ci xam waxtu julli ya. Al waqtu waxtu wa yan qasimu dana séddalikoo lil muxtaar jëm ci muxtaar, walit daroor yi ak jëm ci daroor yi la dal axbaar yi fa fóore ya. Day bëgg a wax nag waxtu yi julli juróom, ndax suñu borom bi mu farataalee julli itam julli gun da koo sàkkal waxtu. Bu dee ci yoonu Maalik nag julli gu nekk waxtoom dañ koy def ñaari xaaj. Am na waxtu wu njëkk wi tudd muxtaar, nga xam ne su fekkee amul benn ngànt war na caa julli, bu ci julli wut dana yenu bàkkaar bu rëy rëy. Xaaj ñaareel ba moo tudd ak daroori yu bàyyi ko ci ak darooratu bi fi di lor, nga xam ne ku amee ngànt mu tax nag mu yeexe ba ca xaaj ñaareel ba mu julli ca moom du amee bàkkaar. Mu wax nag kenn ku ne muxtaaru zuhrin muxtaarum tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbalee rëccug jant li aaxiril xaamati ba ci mujjug taxawaay ba duuna lapsin ci lu dul lënt. Wal xasru takkusaan muxtaarun muxtaar la xaa ñeel ko min xaama nga tàmbalee ca xaama ga ilaa waqtis firaaril ardi ba ca waxtu geluk suuf sa lal yooxi du caagéen soxuk jant ba inqilan na nga xellu. Amma daroori yu daal daroori yu li haazayni ña li la yaar ma an boole seen fa li xoroobil yooxi jëm na ci soxuk jant ba inda man fa ka nga xam ne waa wattu na. Dafa jëkkee tisbaar, mu ne tisbaar day muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee. Jant bi rëccee yaa ngi koy xàmmee ci gannaaw bu jant bi fenkee rek jëmm ju ne day am takk ndeer boo xam ne day féete sowwu, te takk ndeer boobu lu jant bi gën di yëkkatiku mu gën di wàññiku. Bu jant bi yëkkatikoo yëkkatikoo ba àgg nag ci fa nga xamee ne fa la mën a yem ci yëkkatiku, takk ndeer bi itam foofu lay mën a yem ci wàññiku gam doon wàññiku. Bu jant ba bàyyikoo foofee nag ñu jàpp ne rëcc na, boo xoolee takk ndeer ba li muy jeex tàkk bariwut, la ci ëpp day des, la muy des mën naa gudd mën naa gàtt. Dañuy bàyyi nag ba mu def as keppaar ker ga jëlër bi ko, su fekkee ne jeexoon na tàkk itam moom ker ga ñu bàyyi ba geneen ker sosuwaat ba def as keppaar, ñu door a jàpp ne foofa la muxtaarum tisbaar tàmbalee. Foofu nga ne nag fa la muxtaar ma tàmbalee, dana dema dem ba jenn jëmm ju ne boo natteeb takk ndeeram mu gudde ne moom te konte waale woo ca na takk ndeer ba tollu woon ba tisbaar di jot. Manees naa takk nag ne nit ku ne bu nattee ñeenti xasabam mooy tolloog ak taxawaayam, ba tey bu nattee juróom-ñaari ndëggoom mooy tolloo ko taxawaayam. Kon manees na ne na ker ga tollu woon ba ñuy wax naa tisbaar jot na, soo waccee loola xool nag la ca yokku mu mat sa ñeenti xasab mbaa mu mat sa juróom-ñaari ndëggu, dalal di xam ne kon muxtaarum tisbaar foofee la yem. Foofee muxtaarum tisbaar yem nag fala muxtaarum takkusaan moom di tàmbalee. Moom dana wéy di wéy ba nga xamee ne takkusaan yi suuf jot na, ker yi jàppaloo, boo xoolee naaju mu xaw a xong nga xam ne na naaj wa weexe woon ci bëccëg bi dañ na. Su boobaa foofu la muxtaarum takkusaan di yem. Kon seetlu nga ne fa muxtaarum tisbaar yem Fa la muxtaarum takkusaan tàmbalee. Kenn ku ne nag boo bëggee xam daroor yoom da ngay wax rek fa ma yemale woon muxtaar ma la fa dale ba jant bi so mooy daroor yoom. Nga xam ne kon bu dee tisbaar da ngay wax ne ba takk ndeer guddee ne boroom takk ndeer ba te gonte waale woo ca na ker ga toll woon ba tisbaar di jot, foofu nga waxoon ne fa la muxtaarum tisbaar yam. La dalee foofu nag ba jant bi bëgg a soo nga xam ne genn jullee ci xaj, loolu lépp mi ngi bokk ci daroor yiwu tisbaar. Su ko defee takkusaan tam na nga waxoon ne bu takkusaan yi suuf jotee ba ker yi jàppaloo naaj yu yéexatut, foofu la muxtaarum takkusaan yem.